Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil xalq sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Ayyuhal ixwa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Borom bi defal nu tawfiix, defal leen ko. Xam naa dañuy soog a gis photo bi sëñ Muur Mbàkke dugal. Xam naa mi ngi nuy fàttali daari Xaadimu Rasuul. Xam naa sëñ Jaxase daf ko fàtte, man dañ koy leb rek ba bii ñëwaat incha allahu. Waaye ginnaaw tey jii lañu wax ni ci la 4 avril. 4 avril nag buñ ko waxee ci année 60 la Sénégal waxal ni ci la moom boppamee. Bu ñëwee ñu génnee lenn ci armée bi wan ko réew mi, njiitu réew mi génn ak waa gouvernement, ñu manifesté wu, defele wu, delluwaat ba déwén ak jàmm. Waaye baat bii di istiqlaal, muy indépendance, nga xam ni li muy tekki mooy ci la Sénégal am sañ-sañu nag di defal boppam ak di dindil boppam. Ci la Sénégal tàqalikoo ak colonial yi nga xam ne ñoo ko tegal loxo. Waaw, ci la Sénégal doon réew moo xam ni ñi réew yi amee sañ-sañ ci àdduna noonu la amee sañ-sañ yu bari. Yooyu lay tekki. Léegi nag kenn ku ne ci ñun mën naa tontu ba xam ndax tekki na loolu wala tekkiwu ko. Waaw, ku ne war naa tontu ba xam ndax yii ma lim nii ak yeneen yiñ ko waxal yépp, est-ce que tekki na ko? Ala kulli haalin, bu fekkee tekki na ko, kon gisuñu ko noonu man bopp. Waaw nag, kon wax dëgg Yàlla defa ñu yitte xanaa ba mu nekk réel, nekk lu dëgg. Xanaa lañu war na jiital sax ba luñ ci def yenn yi nga xam ne ñu ngi ko ci def. Ndeysaan, ci année 80 yi, génn góor di ma nettali, mu ni ma daal, ah jiw de, benn bi si dafa jikko baag, mu ni waaw, kañ la indépendance di jeex? Waaw, gars yi di reetaan, man leen déedéet, bu leen ree, nañ jàngat li mu wax. Seen góor gi dafa tubaab bi daf ko fee fekk ak ñoom nekk fi, nekk fi ba jóge fi nag, ñu ne Sénégal libre na, moom na boppam. Léegi nag dund gi gën a naqari ci moom, jafe-jafe yi ëpp, nangam nangam. Mu laaj nag lii ñu nu jox tudd ko indépendance, kañ lay jeex? Waaw, kooku kay dañ ko war a laaj lu tax góor gi nga wax loolu. Waaw, te ñu dëkk ak moom dundoon lam dundoon, xam nañ ni góor gi lim doon wax loolu dëgg la ci moom, dëgg la ci moom. Ba tax na kon moom nun moom noo ngi nii rek. Waaw, noo ngi nii rek. L'islam bi mu ñëwee fii ci Sénégal jiitu fi colonial yi, waaye gis nga moom léeg-léeg ñu naa doole moo mën dëgg. Déedéet, maanaam mënul dëgg sax, waaye doole day ñëw léeg-léeg néewal doole dëgg, mel ni da koo suul, waaye yàgg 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 dëgg ay kawe, soit fii ci àdduna wala ci àllaaxira rek. Waaw, bi ñuy ñëwee nii dañu fiy def mandarga muy wane ni place buy wane ni Sénégal am nañ indépendance, jël ab monument. Monument bi ab signe la ci fam nekkee signe, xam ngeen ko, ma xam ko. Fiñ ko def sax, boo xoolee bind ba xam ne da ngay taxaw ca buntu lycée Kennedy, xool cat la ca sa kanam boo jubloog allée des Centenaires. Waaw, muy pyramide bu wér a wér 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 wér. Waaw, yooyu yëpp nga xam ni bu ñu nee dañ fiy jógeet, waaye ñoo ngi fi, jóge nañ fi seen réew goog, waaye noo ngi fi. Ndax lan? Ñoom jàngal Senghor, jox koy diplôme, yar ko. Senghor nekkul jullit, donte kilifa diine yi fi nekkoon dañoo xam ab dogal. Xam nga kilifa diine day xam ab dogal. Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, dégg naa bi ñu falee Senghor ba noppi, Daa am ñëw ni ko waaw yow de sëñ bi, yéen kilifa yi de, ndax moom xam nga dañ cee fesal moo ko sëñ Fàllu, donte am na sama yenn mbokk murit yoo xam ne moom nangu ñoo dégg loolu, waaye sëñ Babacar it Senghor demoon na fa. Xala ko xaalin kon bi waxee sëñ Babacar ni ko waaw kii di ab kenn ci ngeen di ko jàppale, lu mu leen wax dafa la leen ni man falloowuñ ma ilimaan, njiitu réew lañ ma falloo. Gis nga kon njiitu réew lañ ma falloo. Kon kilifa teel a xam ni lii la Yàlla dogal mu nangu loola, loola daa mat a calculer. Ba tax na léeg-léeg nag koo xam ni léeg-léeg day wax di dal ci kaw sëriñ soosu nga xam ne ñoo jàppale woon Senghor, dem bay wax ni lu dal ñoo nu ko teg, loolu mbokk yi loolu ëpp naa génne ci koo xam ne xam nga dara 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 te nangu ab dogal ala kulli xaalin, ala kulli xaalin. Ba tax na kon daal nee na jóge nañ fi, waaye kooku lañ nu bàyyil. Kooku nag moo waxal ni munta tere Sénégal dooni jullit day, waaye dina fexe bañ doon jullit yu doyadi. Waaw, baatu mauvais sax la jëfandikoo woon, mauvais musulman ñu noonu. Xaw ma nag fu mu nu jëmee, xaw ma fu mu nu jëmee, waaye nan gaaw rocceeku ci àdduna mii nu jiital kat, ndax man baa nuuran bi dunya fa sayandamu laa tastari dunya bi uxraa yaa fata. Waa wax na ko de, ku jaay sag leer jënd sag lëndëm di nga réccu. Kon bul jënd sa lëndëm sa leer gii mbokk yi. Waaw, noo ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax nag ci ànd gi. Jot gu ñàkk gi rek tax na ba léeg-léeg du ñu mën di def yi nga xam ni yépp ay sumb la yu ñuy def, waaye dañuy mujj nag xam naa duutu ñu di fixé bis bi, waaye ci biir semaine bi fu mu fi jàppandee ci léeg-léeg rek bu ngeen nu ko mayee rek ñu yëglu ànd ko ak sunu doom jooju def ko. Xam naa ni ndax bu dee ci àll talaata yi rek, talaata mën naa ñëw nga fàtte, mën naa ñëw moom mu jotali, te am ndimbal la ci ànd gi muy ànd ak ñun, ndax dana ko fàttali te danañ ko mën a jox laaj bi, su ko defee mu laaj ko benn yoon nga ñëw nga développé ala kulli haal. Lii ngeen gis tey ñii moom moo ko fi créé, ànd koog ñoo xam ne du ñuy jullit, muy masoret yi nga xam ni ay xale jigéen la ñuy tànn. Ndeysaan xale bu jigéen buy masoor wala bu masooragul, toll fi mu toll, yàqoogul, ndeysaan ñu solloo ko loo xam ni day xaajale pooj yi, léeg-léeg sax muy jóge ko toog nga xam ni nga baal ma, waaye dangay gis tubéy jim jiitlu. Ci at yële yàgg na ñuy fecci, nga ma dégg kenn ku rapporté boobu RTS dong moo fi am, mu ni lii ndeysaan dina naqari intégriste yi, masalan ñi nga xam ni dañuy bëgg a dund seen diine. Waaw, mu nga dàkkanteel yooyu rek, waaw, terroriste, intégriste, waaw, seen ist yooyu rek. Waaw, te la ko Bassirou Kounta tontoo woon nag, waaw, te la ko Bassirou Kounta tontoo woon, tontu loxo yi moom seral na sama xol keroog lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, waaye daal moom masoret la xaw ma day, waaye ab jullit wër te bàyyi doomam mu di ca bokk. Waaye nag jullit muy bàyyi doomam dañ ñu di ko xool cër yi, mu sol tubéy ju ndaw ñu di ko wëlbati ngir mu nekk miis day, mën naa bàyyi doomam mu nekk ci lii nga xam ne moom lañ gis tey. Waaw, lii moom gis tey. Jullit daal mbokk yi, àdduna jiital na ñi ëpp ci noonu ba noppi. Te gis nga mbokk yi, saa yu bis yu mel ni ñëwee dañ ciy jàngat ba da ngay mujj sax da ngay rus, ndax yow nee nga da ngay wax ak xeet wi. Waaw, lu tax bu campagne jotee nga sol su yére yi wolof di wax wolof, jigéen nit ñi fekk leen ba kere campagne bi jeex. Waaye nag discours de la nation bu ñëwee nga sol sa costume tubaab bi lool, mel ni ku déggul wolof. Xalaa kulli xaalin, xoole ñaar yooyu, yow yaa ngi wax ak 100 nit, 80 yooyu yëpp dégguñu li ngay wax. Waaw, Yëpp nag mbokk yi, yu ñu war di bàyyi xel la, ñu war di bàyyi xel la. Boo ko day jàngatal, bu ñëwee nit ñi dinañ bëgg, waaye am na ñoo xam ne du ñu bëgg de, du ñu bëgg, du ñu bëgg, waaw, du ñu bëgg. Waaw, ko daal lii lu ñu war a seetaat la, lu ñu war a seetaat la mbokk yi. Waaw, ñeen Yàlla defal tawféex. Ndax doom ju juddu woon ci 64 yaa ngi dugg fi mu toll nii ci troisième âge, muy 58 ans. Kon kooku mag la, kooku mag la kat. Waaye nag alayhi salaam waxoon na bu ñu demee ba jikko yi yàqu de, ñi ñuy jiite ci population bi la ñuy doon, dañuy jël ñenn ci population bi rek jiitanu ñu dinu sonal te duñ ko mën a faj. Ñi baax ci ñun di ñaan te Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko nangu. Nga xam ne loolu luy bëgg ñëwam déet, bëgg ñëwam déet. Waaw, moo tax na kon jël responsabilité saa yooyu tànn, nga tànn koo xam ni tànnu na, baax na ci de. Waaw, tànn ko tànn baax na ci mbokk yi. Ku fi toog Sénégal yi ñoom ñoo la tànn, te ku fi toog buñ doxee tuuti majorité bi yëpp yëpp di rëccu, di rëccu. Waaw, dëgg Yàlla, baykat yi nga xam ni ñi ngi bëgg a tàmbalee ruuj gerte ak daaw ga ba léegi, ñenn ñi jaay nañu prix boo xam ne bokkul ak bu officiel bi ñu waxan, ndax ñàkk pexe, gisuñu fuñ ko jaayee. Te amoon na jamono jaay gi sax, buñ gisee ngay jaay ñu sonal ka bëgg a jënd, te ñu war a jënd jënduñu, te moom buñ koy kaas amuñu fuñ ko kaasee. Yal na Yàlla yërëm baykat yi. Xoolal loolu ndeysaan. Xam naa wàllu âge bi sax war nañ koo xoolaat. Man dama yaakaar ni quatrième âge am na de. Waaw, suñu Moustapha Alxuraan, man defe naa quatrième âge war naa am, ndax bu fekkee 100 yi dañ ko jël def ko quatre parties, nit ki fekk amagul 50 ans mu ngi ci kon deuxième âge. Bu amee 50 ans nag dugg ci troisième quart bi, mu ngi ci troisième âge ba 75 ans. Bu xewee 75 nag mu ngi ci quatrième âge xam naa. Waaye daal 60 ak léegi daal te gisuñu lu nu indépendance bi jural, ndax suñu loi yi nga xam ni dañ ko def lu sacré, te lu muy sacré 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 kat, ku toog point bu la ca arrangé wul, bu la neexee say député changé la ko, bu la ca arrangé nga bàyyi ko, doonte ba nga nekkee ci opposition bi arrangé wu la woon, nga doon ko jàmbat rek, waaye boo yéegee fekk mu arrangé la nga bàyyi noonu. Waaye nit ñi duñu yeew, dañuy bàyyi ak suñu bopp lim bu tuuti minorité ñuy gayti gaytee majorité bi rek. Ba kañ? Ba kañ? Mbokk yi, nan ragal Yàlla, nanu ragal Yàlla. Ah, 100 ati nguur lay benn yarum malaayika wecc na ko, dana la fàttaloo 100 ati nguur ya nga nekkoon, ndem am nga ci 100 at tax. Waxu balaa nag lii nga xam ni moom lu gàtt lay doon. Fi toll nii yaa ngi dégg ñuy tudd ay candidat yu bare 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 bare. Maa ngi dégg sax tey jii ci sama xale yi ci groupe yi am candidat buñ naa ab salafiste la. Waaw, moom yooyu moom maa ngi ko tàmbalee dégg. Waaye gis nga ñi ngay moytoo tànn kooku nga tudd ab salafiste, noonu nga war a moytoo tànn koo xam ne moom xamoo lu mu doon, xamoo lu mu doon, wax dëgg Yàlla, xamoo lu mu doon. Waaw, xamoo lu mu doon. Am ñuy def fatwa ñu ni ah, ginnaaw mënoo ñàkk tànn, da ngay xool ko fi tane. Abdou Aziz Touré, yal na Yàlla gën ko dëgër bu baax. Temps yi muy ñëw fii Dakar di def conférence aéroport, ñuy dem di assister conférence, thème bi ñoo ngi ko joxoon l'islam ak politique, wax na ci lu am solo, lu am solo. Waaw, mu ni léegi la laaj bi ngeen laaj ni ginnaaw léegi ñoom ñëpp a yem, dañuy xool léegi ki tane. Waaw, mu ni idéologie yoo xam ni yëpp yëpp dafa tanaaxut ak islam. Waaw, loola nee na kon loola maanaam gàddu golo la rek, gàddu golo rek, golo rek. Waaw, Jële ci siin yóbbu ci saat rek la. Waaye daal responsabilité daal bi dab nit ëllëg ci bu falee nit daal, ab jullit da koy xool bu baax a baax a baax a baax a baax baax. Léegi ndeysaan Sénégal am ku woteel waa joo xam ni daa am menn mbokkam moo xam ni xam na waaja, wala daa am mbokkam moo xam ni rek mën naa moom bu waaj faloo moom mbiram baax. Nga xam ne ñu baree baree bari seenu bu ñuy wote, bu ñuy sànni carte daal, ci liñ koy teg daal daanaka njariñ rek lu teew, njariñ lu teew lu ñu yaakaar, loo xam ne yaakaar nañu ko rek, yaakaar nañu ko àllaa ko laal, waaye du ñu xool dëgg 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 lu tax ñu am réew dëgg sa carte wi ki nga koy jox kooku mooy kan daal, duñu ko xool wax dëgg Yàlla, waaw ko xool de. Te baykat yooyu kat ñooy ëpp ci ñuy falaate, waaw, ñoo ëpp ci ñuy falaate laa wax, waaw. Xawma dañuy fàtte, xaw ma daal lu xew daal, xaw ma daal lu xew wax dëgg Yàlla, waaw. Loo xam ni 15 yoon def nañ la ko, nax nañ la, naxaat la, naxaat la, naxaat la, te bu 2019 ñu jaar la fañ la jaaroon rek rek rek, waaw. Kon yi demi nii daal war nañ ciy jànge ba nga xool xam ni saa yoo falee diw, diw di def la ko neex, ndax bu ko Yàlla duma ndax dañ ca mucc, ndax baax na. Nañuy xoolaat ñi ñuy fal mbokk yi, waaw, nañuy xoolaat ñi ñuy fal mbokk yi, waaw. Théorie yi ñuy joxal naa nit ki wër te mën a ñàkk ni ci Sénégal war da jot te wute wul, ndax droit citoyen la, danga war a nangam, ndax bu fekkee wute woo kon li fi nekk ci lu bon yow yaa ko suuxat. Am na ñuy jàngate noonu. Xam naa pour jeexal rek, ni Sénégal am na indépendance, ku ko jox ñu ni France. Ana France? Ñu ne ah, bañ nañ ko ba sunu xaalis bi sax de boo ko tuddee tuddaal seen tur wi, waaw, franc CFA. Bañ nañ ko ba di ah fi ñu toll nii day sunu pétrole bi, essence yi fi nekk, boo demee port ak yu baree baree bari mi ngi ci loxol France. Kii fi jóge moom génne woon na leen fi daanaka sax ba desetuñ fi lu am solo, waaye kii fi toog léegi indiwaat na leen fi, indiwaat na leen fi, waaw. Seenu làkk lañ ñu imposé bi ñu ñëwee, ndax bi ñu ñëwee fekk nañ fi làkku arab mu yaatu lool, waaye ñu def pexe. Seen tubaab boobe ñu wax Georges Hardy waxoon na bul bëggee coloniser Afrique ci lu gaaw a gaaw, fokk rek ñu dugal fi làkku sunu làkk wii, surtout Sénégal ak yu mel noonu, ñu jële fi làkku arab bi. Waaw, ay nit kay boo bëggee ñu xam la dund li ngay dund, nga jiite leen gën a yomb, da ngay fexe ba li ngay làkk ñu làkk ko. Waaye booba day bu ñuy bindante ak kilifa yi ci arab dañuy bind, wut tubaab yi am ay secrétaire yu leen di bindal arab, di leen traduiral, di leen traduiral. Ah, bu ñëwee ba jekku tamit dañoo daal di noggatunu bu baax a baax. Waaw nag tas Alxuraan ak daara yi képp leen ci benn béréb boo xam ne, waaye gis nga rek, innaa nahnu nazzalnaahu wa innaa lahu la xaafizuun, suñu boroom ko wàcce te moo koy wattu. Taxfis googu moo muccal Alxuraan ba léegi rek. Waaye nu ne mu ji daara yi bari ñu wax ni balaa kenn samp daara fokk mu jaar ci ñoom def test bañ jox ko ne ko war ngaa mën a jàngale, te doo jël benn RFT yëglu ko, te doo weesu nombre sàngam, ku amul nangam diplôme sàngam doo jàngale. Waaye terewul rek, terewul rek, waaw. Xam nga daara moom boo amul tabax it am ron garab sax mën nga faa jàngale. Ñu ñépp ba ñu tàmbalee jàng Alxuraan dañu doon jàng boole ko ak dem tool, boo ñëwee jàng, boo gont ji boo ñëwee reer ba pare dem taxani indaale ko, boo reer ba pare dem taalu jàng, jàng Alxuraan de ba mokkal ba bind te mosoo gis ab làmp mat rek, mat rek, yépp boobu la woon, waaw. Kon ala kulli haalin.
Kon noo ngi jégalu ndax batterie bi daa mel dafa wàcc, xam naa dana xaw a bett. Di leen nuyu yéen ñëpp ñi ànd ak ñu ngi leen di gis bu baax, di leen siyaare. Suñu saa ñu ngi leen nuyu, sëñ Mbàkke Touré ñu ngi leen di nuyu bu baax baax, sëñ Abidina mbokk yëpp ñu ngi leen nuyu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.